Xalaas.
Waxtu xalaas jot ci rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñu ci ànd ak yéen, di ci ànd nag ak mbégte mu yaatu, di ci ànd it ak cawarte, di leen sant, di leen gërëm. Gannaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo yi gën a sell, ziar leen ci àjjuma ji. Noonu la xalaas di demee ci rajo Futurs Médias. Gërëm partenaires yi nga xamante ne ji ñoom ñooy ci faral di àndal. Balay loolu, ma remercier Lamine Sow ci technique bi ak boy bu saay-saay ba mu dendal, Maysa Mbay ci digital bi. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ak sama jigéen ba, sama rakk ji Yacine Pouye. Partenaires yi ñuy faral di àndal ci xalaas, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu ko waxee, xel dafay dem ci ñi nga xamante ne ji ñoo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gaamu vite fait bi. Xel dafay dem ci Touba Darou Salam distribution, ñi nga xam ne ñoom ñoo indi Dolka, parfum de chambre bu doy waar bi di Dolka. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, loolu la ñu woote. Ñoom it nekk fépp ci réew mi, di jàppale waa réew mi nu nekk. Partenaires yi ñuy àndal ci xalaas it bokk na ci ñi nga xamante ne ji ñoo di waa Mion. Mion di marque téléphone bu yéeme, marque téléphone bu baax, marque téléphone bu yomb te accessible, garantie teg ci. Loolu mooy Mion ak ay variétés yu bari te bokkul. Eau naturelle pure mu di eau Kayar, ñu ne l'eau de vie légère. Eau Kayar bari format yi, mi ngi tàmbale ci 33 centilitres ba ci 19 centilitres, ba ci 19 litres. Kon loolu mooy eau Kayar, eau minérale naturelle pure. Seen numéro téléphone 76 106 82 82. Waxtu wee ñu xoj, moo tax duñ ci mën a sori ñi waxtaan ak partenaires yi. Ci noonee lay dalalee passe partout.
Jaajëf waay Ndiaye.
Ba yaa ngi ci jàmm, sama waa ji?
Sama waaj, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Naka àjjuma ji?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, sant, kontaan, continuer.
Donc dama laa dégg ngay jàmbat coono.
Waaye billaay Ndiaye. Billaay Ndiaye. Ndiaye, war nga maa yóbbu nag fuñ ma kiwee de.
Fuñ la dàmpe?
Fuñ ma dàmpee, waaw.
Waaye déet, moom ba waxee massage moom, bàyyil ba ca kanam.
Déet, waxuma ay massage, ay salon, déet, am na ay dàmpukaay yoo xamante ni ay dàmpukaay professionnel la pour coono.
Maanaam du sa frère la, su ma la conseillé da ngay dégg.
Tigi, waaw.
Waxi massage.
Waaw.
Ba ko ci réew mi ba ci kanam.
Incha Allah.
Voilà.
Ziar naa la, ziar naa auditeurs rek internet yëpp. Ñëpp ñu ñuy déglu ci waxtu wi ci réew mi ak ci bitim réew. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Jërëjëf. Fu ñu tàmbalee?
Di ko sàkku ci yow tamit.
Ah, jërëjëf.
Ndiaye, réew mi nag war na sérieux de, Ndiaye, réew mi.
Booy, li nga xëree na de.
Ah mais Ndiaye, Ndiaye.
Booy, li nga xëree na de.
Am na loo xam te balaa ma koy fàtte, Ndiaye. Dafa am benn waay bu ma woo woon ma sax sànq. Mi ngi nekk fii ci rue 37 bi, yaakaar naa commerçant la. Am na ku fa ñëw, xaw ma góor wala jigéen, jënd fa ay bagage, bàyyi fa, fàtte fa ay bagage yu bare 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 bare.
Maanaam dafa jënd ay marchandises.
Ay montre ak la man loolu daal wax, ay montre ak ay siwaak, xam naa affaire yooyu quoi.
Da ko fa fàtte.
Da ko fàtte, waaw.
Medina.
Medina, rue 37, waaw.
D'accord, xëy na borom jombul mi ngi ñuy dégg.
Waaw.
Na fa delluwaat.
Bu ñu contacter, ñu jox leen numéro waa ji. Am na tamit benn waay bu ñuy wax Touba Sarr, dëkk Touba. Démb woo naa ko parce que ba sonn jotuma ko, mosoon naa fi jot en 2019 nag. Mais loolu beneen affaire la woon. Démb nag woo naa ko fi loo xam te ne dafa concerner plus de 70 personnes. Waaw, bu fekkee mi ngi ñuy dégg wala ay mbokkam ñu ngi ñuy dégg, mu contacter ñu balaa lundi, incha Allah.
Dafa am daal loo xam ne da koo soxal.
Waaw.
Ay ca, loolu leer na.
Ndiaye.
Waaw.
Ma ne réew mi faaw ñu sérieux tuuti. Dañuy ñëwaat, Ndiaye, ci état civil yi. Ndiaye, ni ñuy sacrifier ci affaire extrait bari na.
Lu xew?
Man daa mel question mu bëgg poser encore. Mooy ne par exemple, Ndiaye, boo jàngee ba def bac, am sa ay diplôme, bu ñu changer sa extrait par exemple, soit ñu jox ko keneen. Yow ñun la sa extrait baaxatul. Say diplôme moom mooy naxsaay na.
Déedéet. Ah, kon mu yomb di. Déedéet.
Kii na loolu lañ ko wax te Ndiaye nag li jàpp ñu jàpp loolu bari nañ de.
Déedéet, gis nga, am na nit boo xamante ne ji day juddu. Xëy na am na réalité yu tax ñu jox ko beneen sant bu bokkut ak santu papaam. Gis nga, kooku loi bi teg na ay yoon yoo xam ne même su demoon ba màgget ba retraité, bu bëggee changer santam, jël sant bi mu moom, bu jaaree fi mu war a jaar, loi bi da koy delloo.
Mais loolu apostrophe la, bokkul ak Ndiaye par exemple.
Mooy li ngay wax ne même boo par exemple nga juddu telle année, ci kayit yu baaxul.
Waaw.
Dem jàng ba yegg fenn fi, rendre compte ne kayit yi baaxul. Déjà yenn niveau yi, bala nga fay yegg rek di nga xam ndax sa kayit baax na wala baaxul pour commencer.
Waaw, loolu laa wax Ndiaye foofu, Ndiaye xaaral.
Léegi nag, même su kayit yi amee problème,
Waaw.
ñu changé ko, du la tax a perte say diplôme. Mën ngaa amaat kayit yu baax, tur bu baax, date de naissance bu baax boo xamante ne ji day tege ci yoon, ba noppi ñu jël diplôme yi def ko foofu.
Mais su boobaa Ndiaye, jugement ngay def.
Ah mais ay kayit moom saway noo ko mën a amee baax na, na tege ci yoon.
Léegi boo defee jugement, déjà année yi dootul bokk.
Waaw.
Année yi dootul bokk di.
Waaw.
Fa la ñàkk baax ba njëkkee.
Mais fa ngay jaar, fa nga jaaroon.
Waaw.
Fa ngay jaaraat, ñu lijjanti yëpp.
Du ñu lijjanti dara nag, loolay problème bi.
Waaw, mais loolu la ñu war a def nag.
Déglu ndaw si ba pare.
Ay ca.
Ñu ñëw.
En fait, temps yële dama nekkoon suñu village, ma wax ñu déposé ma fii extrait Dantec, foofu laay jëlee extrait. Après si la sama grand frère bi déposé leen, ñu ne signé moo ci des te officier bi moo ko war a signé. Après ñu nekk ci yooyu, signé ñu ko. Après si laa ñëwee Tabaski fii Dakar. Bi ma ñëwee, ñu ne foog ma dem Gaspard Camara pour ut fa extrait, loolu lañ ma wax sax. Ma dem Gaspard Camara yóbbu benn ancien extrait, kooku na ma lii de fichier texte la. Léegi grand bi dem yéeg ci kaw ñëw na ma fichier texte bi am sa extrait baaxul, sànni ma ko noonu. Fichier texte bi beneen tur moo ci génn. Ma ne ko beneen tur loolu moom nu mu demee? Mu ne waaw, sa tur daal beneen tur si génn, mënoo am fichier texte, mënoo am copie de trace, delluwaat ak Dantec. Après si laa delloo Dantec si état civil bi, expliqué leen ko. Daam bi ma fa njëkk a fekk daf na ma ah, sa extrait yëpp a ngi nii, sa tur yëpp mu ngi si registre bi. Léegi officier bi day ñëw ay 13 heures, su ñëwee naa la téye ba si loxo yóbbu la fa mu signal la, parce que dama war a déposer benn concours. Mu ne ma nga expliqué loo nga ne ko dem nga Gaspard Camara, mais dañ ne nga ñëw fii. Ma ne ko waa. Après si laa toog noonu di patiente patiente tuuti, sama benn copain grand frère bu doon liggéey foofu ñëw woo ma ne ma kaay. Ma dugg ci benn bureau fekk fa ñaari daam. Léegi ñaari daam yi ñu toog noonu, ñu génne sama registre, génne ñaari registre yi, ne ma ah, sa numéro registre sa tur ne ku ci turu keneen ci nekk. Ma ne ko loolu nu mu mën a demee te man fii laa daan jëlee extrait, am naa ci bac, am ci CFEE, am ci BFEM, am naa ci carte d'identité, am naa ci nationalité, am ci casier judiciaire. Mu ne ma registre bi dafa am volet 1, am volet 2. Volet 1 bi nii la ma ko waxee ne dañ ko xotti nii, xotti teg ko ne enregistré ma si volet 2 bi, te volet 2 bi ki ko enregistré signé ko, te ki ko enregistré mu ngi taxaw, waxuñu ko dara. Après ñu ne ma xaaral ñu xoolal la ci machine bi, ñu xool ci machine bi, même chose, ñu ñëw ne ma sa extrait baaxul. Mu ne leen loolu moom dina doy waate. Ñu ne ma da ngay dem uti sa certificat d'accouchement sama bos wala sama carnet de santé, ñu defaral ma kii déclaration tardive, wala ma dem tribunal genre yooyu. Te affaire bi daf ma jaaxal. Loolu su ma ko defee damay perte sama diplôme yëpp, sama kayit yëpp dootu baax. Te loolu metti na ma torop. Sama extrait bu baaxul woon ndax dinaa ci am carte d'identité. Affaire bi nag jaaxal ma, dama bëggoon ku ma jàppale, ku ma régler loolu, parce que sama concours bi léegi mu yegg te dama ko bëgg a def. Bi ma jógee Gaspard Camara bañ na ma sa fichier texte baaxul, dama dubal dem Dantec direct. Bi ma demee, ñaari daam laa fekk ci benn bureau, ñoom ñoo ma génne fichier yi nii, won ma ko ñaar yëpp. Si registre bi turu keneen, turu Soxna Jaara xaw ma na moo ci nekk, wan nañ ma ko nii ba ma gis ko. Mais man dama ne bu fekkee dañ ma defaraatal beneen déclaration, ma dem uti beneen certificat d'accouchement, ñu defaral ma déclaration, dañ may jugement lay doon. Te bu ñu ma defee jugement, date de naissance bi nekk fii du nekk sama diplôme yi. Affaire bi nag daf ma jaaxal, te loolu bu ma ko defee dama.
Ndiaye, loolu dafay compliqué. Day compliqué, c'est-à-dire xam nga li problème bi, Ndiaye. Tey boo ñëwee mairie, yow nga am fa sa extrait légal, nga juddoo ci gox bi, am fa extrait, dem ba am 20 ans, 25 ans, fekk ci diggante bi yow sa extrait jox nañ ko keneen, jaay nañ ko keneen, maanaam benn étranger jaay nañ ko ko. Yow boo ñëwaatee mairie bi, non seulement du la toppatoo ci dara, mais dañ naan la soit dañ lay jox certificat de non inscrit, wala nga def déclaration tardive, nga nekk di dem tribunal wuti waa certificat d'accouchement, yow yaay fay, yaay perdre sa temps, yaay perdre sa xaalis. Et que ñi ko def ñu ngi ci biir mairie bi, jaay ko ay 6 000, ay 10 000, ay 20 000.
Damay bañ a sori ci ponk bi, mu mel ne dañ fay nekk di def communication ñi ko war a def, mais comme mbir la moo xamante ne dafa soxal askan wi, déjà am na ku ci nekk. Nee na bëggul wax turam, nee na ma affaire faux yi amoon ci extrait de naissance yeeg bulletin yeeg papier yi administratif yi. Jamono ji ci 5 at jàpp 10 at yi ñu génn, wàññeeku na bu baax. Xam nga li problème bi? Yu njëkkee ñooy feeñ.
Waaw.
Gis nga kii di wax ak yow, lu mu bon bon war na am 20 ans.
Waaw, am na.
Donc yu ñu defoon y a de cela 20 ans, 15 ans, yooyu ñooy commencé di feeñ. Mais bu dee affaire faux yii, def nañ ci effort yu mat sëkk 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 sëkk. Benn bi ci topp mooy moom su demoon di wut këyit yu tege ci yoon pour que ñu reconnaître ko mu nekk ci registre bi, fu mu ko mën a amee jugement lu mu mën di defan, date de naissance am bu changé ci moom la, ci moom la, ci moom la neex. Turam su changé ci moom la neex. Turu papam su changé ci moom la neex, moom la neex. Waaw, xanaa xamoo cat bi rek mooy da ngay jaaxle ci Sénégal, liy faj sa jaaxle nekk, mais ñi ko yor ñoo la dul xamal ne sa jaaxle fii lay fajoo. Li ngay wax ñépp yoon réglé na ko ba pare.
Am na lu ko doon yombaloon, Ndiaye.
Waaw.
Man maa moom sama extrait. Sama numéro extrait. Jël ngeen ko, jaay ngeen ko keneen. Ñëw naa, constaté nañ problème bi, nañ ma delloo sama numéro extrait.
Léegi Waaw, léegi ku la wax kooku dana ko nangu.
Te dindi bale. Waaye amul lu muy nangu parce que moom ko.
Ah déedéet.
Te la plupart ñu ngi koy def duñu nekk ay sénégalais, ay étranger la ñuy doon. Yow ñëw ñu jaay la extrait wu Ndiaye pour benn.
Mais nag gis nga lii yépp li ko waral mooy bëgg lu yomb.
Boo amee doom, jël këyit yiñ la wax dem mairie, déclaré ko. Léppay tege ci yoon, mais munoo toog ba benn jamono sa doom soxlay këyit, nga woo diw ne ko damaa bëgg këyit, da la koy remplir rek jox la ko.
Mais Ndiaye, ñoo Ndiaye ñii ay déclaration normale lay doon.
Waa léegi ñu bàyyi waa état civil te dem ci xalaat.
Nañ informatiser seen kayit yi te ñu bàyyi kayitu jàmbur yi ñuy jaay ak numéro extrait jàmbur yi ñuy jaay.
Yaa ngi soog a wax wax ji.
Man defoon nañ ma ko.
C'est-à-dire man mënuma comprendre nga nekk Dakar, juddoo Kédougou, boo soxlaa këyit Dem ba Kédougou di ko fa wut.
dem ba Kédougou.
Loolu moom dañ ci war a góorgóorlu moom mu dañ.
Moo fi am de.
Fu ñu jëm?
Pikine Texaco. Ndiaye, dafa am benn tradipraticien bu fa nekk bu ñuy wax.
Tradi?
Praticien, tradipraticien du noonu la.
Waaw.
Maadi Junku.
Avant ngay sori.
Waaw.
Waa marché Zinc, centre commercial El Hadji Modou Fall. Dégg naa gaa ñi xalaas la ñuy ndekkee foofu.
Day riir.
Premier étage, rue Omar Cheveux.
Mos naa daw benn jour xalaas jaar côté yooyu, waaye leneen la.
Ñoom kay dégg naa xalaas nañu mooy bari nañ ci morom nag. Yàlla na leen Yàlla fay. Nga ne Texaco Pikine.
Maadi Junku. Ab tradipraticien la. Dafa am benn femme bu dëkk Tëngéej, buy jël doomam bu góor boo xam te ne dafa xaw am wér di xel, di ko fa yóbbu muy faju. Njaay, laaj ma Njaay fan la faj ba mujjee.
Fu mujjee?
Li ma la wax ni démb la de. Dañ ko dóor ba xale ba dee.
Ñan ñoo ko dóor?
Ña ko doon faj. Maadi mi nga xam ne moom place boobu ca Texaco. Fi ñuy waxee nii moom dafa dem Casamance bàyyi fa ay booyam. Foofu nag dafa am benn genre lac, il paraît, comme ni ñu ko expliqué. Yaay ji daal jël na xale bi yóbbu, ñu jël xale bi dugal ci biir, dégg na ñuy dóor di dóor ba xale bi di laaj, ñu woo ko nag kaayu hôpital.
Mu dem dee.
Mu dem dee.
Maanaam booy bi dafa dof.
Waaw, xel mi neexul.
Waaw, yaay ji yóbbu ko pour ñu faj ko.
Waaw.
Ñoom ñu koy faj di ko dóor ba mu jaare ca faatu.
Booy ba làqu. Léegi nag ña ko dóor daw nañu. Maadi ma nga Casamance. Démb bi ma ko woowee fekk na moom jokkoon ak famille ñii ba pare. Nekk fa di jooy ak yooyu naan leen moom yëgul loolu, santu leen loolu. Ma woo ko moom mun ma yëgu ko.
Ñu déglu.
Déglu.
Adama Diagne laa tudd. Waaw, man maay petit frère booy bi ñu rey, Mohamed Diagne la tudd. Ñu ñaaw ñoo bokk ndey ak baay. Tëngéej la daan jóge ñëw di ñëw Pikine ne dañuy faju. Mu daan ànd ak sama yaay chaque jour. Ça fait 2 ans. Waa ji ñu ngi koy woowee Madi. Soo ñëwee ba rond point Technopole, soo duggee noonu si biir àll bi, si manque douche bi, soo duggee ba biir àll bi, soo jàddee foofu la def ngandam mbaar, jël ay guri ku ñu faj ñu ne dañ lay jàpp di la dóor, am benn genre dex. Tey nag sama yaay yóbbu sama rakk, ñu ne soi-disant dafa am kenn ay soi-disant ay sëriñu traditionnel jàpp ko dóor ko ba mu dee. C'est dégg naa c'est la deuxième fois mos nañ fa doon nit. Maa ngi nii police kii Pikine laa nekkoon nii, génn naa.
Sama doom jii di Mouhamed Diagne, Moustapha Diagne, daa feebaroon feebaru xel. Ma yóbbu ko fële Technopole fële di ko faj. Di jóge Tëngéej di dem Technopole Pikine. Ba muy xëy suba deful dara, dara jotu ko, nekk si bon état. Sol ko yéreem ba mu sang, mu sol yéreem ba mu baax, ñu songu ñu dem. Jël 64 bi wàcc ba Pikine Dominique. Après ñu aw noonu dugg biir Technopole, dugg ba ci foofu toog, nuyoo, toog toog xaar. Heure ndekki jot, mu ndekki ba suur, ñu ndekki, ñu toog foofu, toog toog di toog ba une heure jot, une heure passé ba 2 heures, ba julli waxtu julli jot. Yow naaj bi tàng na. Ay Mouhamed, toogal ngay jaabante rek di dem ak a ñëw, kay toog nii. Muy dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw ba si yàgg mu dugg noonu toog, ma toog ci banc bi. Ma ñëw mu ne après mu ne ko misal ki koy sang ne ko kaay dugg ci biir. Mu dugg ci biir. Ba mu duggee ci biir, maa ngi toog fi ma toog, waaye maa ngi dégg ay dóor yu metti tar tar tar. Ma ne ko kooku de baalu Mouhamed la ñuy dóor de. Ñu koy dóor di ko dóor di ko dóor, dóor nañ ko fii ba mel ne 5 heures, 5 heures de temps, 2 heures ba 5 heures presque, mu jotuma sax julli 5 heures. Di ko dóor di ko dóor, dóor yi tar rek. Moo woo papaam téléphone ak sama doom bu jigéen bi rek ñu ñëw. Ñu ñëwee après ñu ñëw di dugg di ko seet, ñu ne ko xaaral xaaral, mu ngi fee, bu leen dugg. Saa ñu duggee rek ñu ne bu ñu dugg, xaaral. Papaam bëgg dem, ma ne ko bul demagum, xaaral ba nga xool sa doom ba pare ñu en état la nekk, après nga soog a dem. Fekk dafa amoon benn xale bu góor bu fa nekkoon sax, bu demoon congé nekk fa woon. Après mu ñëw, mu tudd Ablaye. Ma ne ko yow Mouhamed sax dama ko bëgg sax bàyyi fii ba mu tane, après may ñëw par 2 jours di ko ñëw di ko seet ndax sax mu toog normal. Après ma ne ko léegi, ma ne ko papaam léegi kaay wax ak moom ndax nga wax moom. Papaam na ma demal rek, lu mu la wax rek après nga wax. Fii boo fi toog foog nga am ay moustiquaire. Ma ne ko waaw, xam naa du ñàkk moom am na moustiquaire fii. Après ma ñëw, ma ne ko waa Ablaye, léegi Mouhamed dafay toog fii wala dafay kii? Mu ne déedéet, mu ne xaaral, après day ñibbi, bu sangoo ba pare duñ ko suuree, après mu dem. Ndekete dóor nañ ko dóor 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 ba mu ne làcc tëdd, ñu làq ko nele papaam. Après ñu ne ko yow doo seeti sa dama doom bu jigéen bi yàkkam ne nañu ma woon sama rakk fan la ne. Mu dem foofu, après mu joteeg ñoom foofu, mu ne ko yéen dóor ngeen kii ba mu dee fii. Moo ma ne ma yaay kay xool sa doom, mi ngi ne gis nga sa doom nu mu mel? Ma ne ko waaw, gis naa ko, man kay xam naa. Ñoo xool loxo yeeg tànk yi, fekk deret dee na. Ma ne ko kii kay dee na ba pare.
Ma génn après ñoo ñu naan ñëwal meer, ñu naan meer kaay yóbbu sa doom fee hôpital. Dafa doon naan ndox après daanu. Biir bi lu mu sol ndox bu bëri moo jàpp biir bi. Ma ne ko lan? Kii kay du loolu, kii kay ay dóor la. Gisoo yaram bi nu mu mel, dañ ko dóor ba mu dee. Kii kay dóor la, du ndox. Après ñu daw fële, man maa daw ba rond point ba Dominique fële jëm indi taxi. Moo ko taxi. Ñu yenu ko meeb ko dugal ko. Balaa ñoo yegg sax dee na, ma ne ko kii dee na. Si laa wàcc taxi bi. Après papaam continue ak moom yóbbu ko Dominique. Ko yóbbee Dominique après rek si la dog ci yoon dee na sax boobu avant muy.
Ndiaye, lii dama ciy ñëwaat lundi. Lii dafa ibbi benn brèche ci yenn tradipraticiens yi. Ci lii man maa la ko wax. Naa ci nit ay dossiers yu garaaw ci semaine bi ñëw. Xale bu ndaw la booy bi, maanaam ak lu mu mënti àndal amul kàttanu sax di të benn nit, waxuma laa ñu koy jàpp.
Boy, jërëjëf, wax na ndax na ba bés altine.
Incha Allah.